Nga Baye Zal, manager Wally Seck bi.
Baye Zal, waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, ñu koy jaale ay mbokkam de passage.
Bien sûr, Baye Zal.
Ndax nee naa ki waa Raam Daan am nañ vide bu rëy. Ndax ku ne gis na Baye Zal taxawaay bi mu amoon ci Wally ak yërmande gi mu fa doon doxal, ak ni nga xamante ni moom la téye woon liggéey bi. Saa caaxaan moom it deseem ñu dégg ci ay tuuti rumeur ami, nan nga ko gisee?
Baye Zal, ma di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna wërngal képp, di ko jaale sama bopp. Parce que man sama nit la woon. Yàlla dafa dogal ñu xamante à travers Sidi Diop. Mais li gën a rattaxal encore diggante boobu, Omaro la. Moo gën a yokk tax suñu diggante rattax. Ma di ko jaale bu baax a baax. Barki démb rek gise nañu ci programme bi nga xam ne ndeysaan sama papa ji moom la doon fête anniversaire de mariage am, soxnaam. Ndeysaan ñu daje woon fa, mooy sama papa Ousmane Fall Batora, borom Batora Fitness. Mu doon defal 20 ans anniversaire de mariage bu soxnaam. Woowoon Wally Seck, ndeysaan mu ñëw woyal jabaram. Mu kontaan, xolam neex. Jour boobu laa mujj gisanteeg Baye Zal, ñu ngi daje ci ascenseur yi, man ak sama borom kër. Ñi ngi waxtaan nii sax, ndeysaan mu nekk nit ku baax ba ma am sax ndeysaan lu ma doon expliqué, bëgg a wax Wally ne xaaral ma wax ko Baye Zal bala maa gisanteeg Wally. Ma expliqué ko, mu ne ma suba nag ma woo ba finalement ndeysaan mu jëw ma ko woo. Ma di ko jaale ñëpp, di ko jaale Wally Seck. Wally xolam naqari na parce que Baye Zal ku sësoon ci moom la. Omaro xolam naqari na parce que Baye Zal ku sësoon ci moom la. Ma di ko jaale Sénégal njaay gépp, di ko jaale sama bopp, di ko jaale ñëpp, di wax ne àdduna nii la rek, Yàlla moom bu soxlaa rek jaam day ñàkk. Il faut nit ñi comprendre que ni Yàlla moo soxla, te bu Yàlla soxlaa jaam day ñàkk. Rumeur yi ci jot a am nag, li ma la wax léegi moo ci nekk, man xooluma yenn dafa nekk ay rumeur yu ñu nekk di ci wax actuellement ni ci génn àdduna Baye Zal. Xaw ma, seetaanuma ko.
Ndax rumeur yi ñu ngi ciy wax naan que Baye Zal du mort naturel ak dañ ko yóbboon di ko autopsie. Coow li tamit xaw cee bari tuuti tuuti ba am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu.
Waaw, xëy na peut-être ñi ko autopsie ñoom de après de retour. Bu dee mort naturel la que du mort naturel, ñoom dinañ ci wax. Parce que nii nii kenn mënagu ci wax dara. Parce que il faut dossier autopsie boobu génn pour nit ñi ñoom li ñuy wax, ñu mën a xam est-ce que dëgg la, est-ce que du dëgg. En tout cas daal nañu wàññi tuumal as gor.
Surtout.
Waaw, nañ bàyyi tuumal as gor. As gor kenn du ko tuumaal, te tuumal dafa diis lool. Nee naa man génn tuuma gi ku ko mën a yëkkati teg ko ci sa moroomu nit doo nit. Et alors que il faut que nit ñi aussi di bàyyi xel dara. Àdduna fi mu toll nii dafa jeex ba noppi. Àdduna jeex na ba pare. Boo déggee àdduna dafa jeex, yaa ngi nii di dox, suba di nga yeggale doo yegg, Yàlla rek a xam. Et nit ku nekk war nga mën a sàmm sa digganteeg sa nit. Ba tuuma li nga yëkkati ko teg ci kaw muy nekk tuuma la ñaaw, nga natt ko ci sa bopp ba noppi. Gis nga mbubb moo natt tojotu la boo ko solol sa nawle. Sa nawle la nga koy solal na nekk mbubb mu baax. Li nga yéene sa bopp yéene ko sa nawle. Mais dommage que ñun, na ma Yàlla baal te jégg, majeure partie bi doxewuñu noonu. Tey doo xool ni sapin bii rafet na, xaaral ma yóbbu ko sama kër, décorer ko, teg ko sama kër. Daba cee na lii kat war na mën rafet ci moom, xaaral ma yóbbu ko ci moom. Da ngay préférer yow am lu baax, nit di am lu bon. Da ngay préférer ñuy wax ci yow lu baax, di wax ci nit lu bon. Et alors pour lan? Pour lan loolu? Nañ arrêté. Am na yoo xamante ni vraiment rafetul, jekkul, jaaduwul. Te nit bu ko Yàlla defaree, boo ko bëggee yàq da ngay sonn rek, waaye Yàlla defar na ko ba noppi. Te am na ay doomu aadama yoo xam ni loo gën di mën a wax ci ñoom lu ñaaw, suñ borom di leen gën di suturaal, suñ borom di leen gën di defar. Nga war a xam ne kon kii lu ñaaw li nga koy wax ni war ngaa suñ toog nag noppalu te xam ni kii Yàllaa ko defar. Te fa Yàlla defaree jaam, kenn mënu faa yegg bay yàq. Donc nañ moytu.
Garabu penc law bi du ko gis ndax Moo ngi noonu ami, ñu amoon contentement nag ak mbégte ci àndoon ak yow ci waxtaan wi.
ba ko yet.
Ça fait plaisir de gisante ak yow, ndax ngay nit ku baax koo xamante ne ni macha Allah, koo xamul noo koy def nam la defa tax. Kon ni nga ma ko waxee, suñ déggee ma naan ami sama doom, yow ku tudd Daba rek yaay nga koy woowee.
sama yaay
Yàlla boole ñu ñu daje Sénégal set, ma fekk la fi, mu doon nag lu yàgg, nga defal ma taraanga, bëgg ma, fonk ma, jàpp ma, ma kontaan bu baax ci wuy si bi nga may wuy si, ndax xam naa ni mënoo ko, xat nga ndax yaa ngi ci tournage yi ba pare yor bébé Daba, macha Allah. Kon du ma def rek lu dul sant la, di la gërëm, bàyyi la nga joxe sa mot de la fin.
Merci beaucoup Daba Thiané, sama yaay ji, yow tam ko baax nga. Yàlla moo def ñu bokk fii bërëbu liggéeykaay, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Liggéey rek moo ñu tax a jóg daan suñu doole. Mais alhamdulilah bi ñu Yàlla dajalee jigéen bu ñu mel ni ñun, bu ñu comprendre, muy madame Ndiaye. Di ko baax, di ko xam ni nee naa ko bu ñu ko gisul sax, loxoom a ngi ñëw ci ñun saa su nekk. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla ma tim sama ngénte li ma yónnee ci teraanga mënu ma la wax nu mu toll. Safooram la yónni, jox ko enveloppe boo xam ba ma ko ubbee damaa yuuxu ma madame Ndiaye.
Noonu la mel.
Te jamono boobu pourtant arrêté naa Sénégal 7 de, parce que boobu maa ngi nekk ci samay série di liggéey. Mais maanaam kóllëre gi nga xamante ni da koy fas digganteem ak nit, loolu moo ëpp importance lépp loo gis. Parce que nit dem na, waaye suba mën na ñëwaat, ndax maa ngi nii tey toog, ñëwaat naa. Donc mu nekk nit ku baax, nit ku adorable, nit koo xamante ne nii dalay yokk jom, parce que dalay forger moom madame Ndiaye. Bu la jëlee ba dugale ci bureau bee, mi ngi lay nabb nabbee, mi ngi lay neexal.
Ku mu wéetal nga defe ne kooku la gën a bëgg.
Merci beaucoup. Kon sant Yàlla bi ñu Yàlla boolee jigéen ju jàmbaare ju mel ni moom. Di dellu wax alhamdulilah rabbil alamin, dellu sant suñu borom, waaye di remercier bu baax a baax a baax sama papa Ousmane Fall Batora. Kooku nga xam ne naa ko bañu dara ci man, xanaa lu mu yëgul. Di nuyu bu baax a baax jee asu sare nag bu États-Unis.
Macha Allah, nit ku baax.
Nit ku baax. Gis nga teraanga jure jim defal doom baayam barki Dembo Ndiaye. Def lu baax, nit da ciy roy. Nañ leen roy ci jëf yu baax yi. Ku ci mel ni jee asu sare tey royukaay la ci àdduna. Ku ci mel ni Ousmane Fall Batora royukaay la ci àdduna. Nañ xool nit ñu baax ñi di roy ci ñoom, di wax lu baax, di jëf lu baax, te bàyyi jëf ju bon ji.
Di wax yu baax.
Jëf ju bon amul sens. Wax ju baax dafa baax. Nit dina def loo xamante ni lu bon la sax, nga defal ko lu baax ba lu bon la lam la def moom day mujj réccu lu tax mu def ko. Benn jëf ju bon, benn jëf ju baax, man dama je me suis dit que ni fay na fukki jëf yu bon.
Wallaay wallaay.
May nuyu nag sama yaay Soxna Bali Muntaxa, sama yaay jooju nga xam ne fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Kooku nee naa ko ku ko xam doo ko réccu. Soxna Bali amul ku koy xam di ko réccu ci àdduna.
Ku baax.
Ku baax, ku baax, ku am ak leer goo xam ne boo ko nee jàkk, Mbàkke Bàlla xam ne suñu borom bi am na lu mu def ci moom. Boo ko nee jàkk xam ne kii sëtu Sëriñ Tuubaa la.
Moom mooy bëgg ñëpp.
Waaw, mooy bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Nuyu naa ko bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu waa Mia Family. Dama am ay xale yoo xamante ne nii bëgguñu kenn, man rek lañ bëgg.
Macha Allah.
Boo leen nee ku ngeen bëgg, ñu ne Daba Caam lañ bëgg. Ami Collé sax lañ bëgg, ndax bañ may bëgg jiitu na Daba Caam.
Neexul.
Waa Mia Family.
Réew mi nag fu mu toll da nga koo téeni.
Nuyu naa leen de, aw ma seen fay. Di nuyu sama waaji Yaamaloo borom Dubaay. Sama waajooju nga xamante ne naa ko yére bu baax bu ma sol bu jóge Dubaay ci Yaamaloo la jóge.
Macha Allah, yàgg nga ko wax.
Yii kook sama nit la. Yaama boole naa la ak Daba Ceen, joxal ba ko jàllaabe bu ne muut. Mu émission ne ko. Mu defee ko émission Marème Sine alias Naar Diop. Moo jaar ci tenue bu rafet bii ma sol nag.
Lu yàgg dëgg la, da ngeen a yàgg.
sama xarit bi Yaay Daba Rasoul moo def lii ñaw ba mu rafet, nii la koy defee en saa su nekk.
Macha Allah.
Du ma jaay. Su ma solee mu ne bu ma ko ne Marème si pare na ci yére bi, nuñ koy def, mu ne ma noo koy def, waaye dugalal lii sa armoire ko sol, waaye yow luy def nii.
Lu yàgg
Marème si mi ngi xool li gën a baax ci man, mu di ma ko jox. Kon si ngaali yal na suñu borom bi fay la, te Yàlla fay la sa xol ci sama jëmm ji. Nit ku baax, yaay mareetu, yaay bébé Daba Rasoul, dundal wéral ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, lii lañ leen indiloon tey ci site internet bu mag bi lee di Sénégal 7, ànd ci woon nag ak Daba Thiam Bété Bété. Ku ne xam na ni Daba Thiam jotam bariwul, waaye fexe na ba ñëw, ndax moom ci kër gi la dëkk. Déjà Daba Thiam ñëwaat na Sénégal 7, na ko ñëpp bàyyiwaal xel.
Waaw, ñëwaat na, ñëwaat na.
Ndax moom
Dimbali ma, Nabi Xadrame.
Nabi Xadrame.
Nabi Xadrame, sama rakk ji borom Escorland.
Macha Allah.
Xale bu baax bu riis. Daado Danso, sama mag ji borom Norvège.
Borom Norvège, Daado.
Yii yaayu aji kuuka, yaayu aji madame Kuuka. Ñooñu aw ma seen fay. Ñooñu aw ma seen fay ci àdduna, parce que su ma xamee yaamaloo, Daado Danso moo ma ko yakkal. Te nee naa ko Daado yakkaloo ma dama daa ba forox moo ma yakkal yaama de.
Sifu ko muy gajaf da koo
Déedéet, sifu ko muy jagajaf da koo tegale. Sama waa jooju lu ma jox lu baax la.
Kon lii lañ leen indiloon tey. Boo leen gisee tey Daba Thiena tamit yanju lool, def chemise marque bu doy waar, ngeen xam ne rek ci ma aan Demba ak Elimane moo fi jaara ci borom Dubaï, borom Chine. Xale boobu nga xamante ne nee naa la décembre bi koo jaayul yére solul, yaa ngay jaay yére yu rafet nekk fee ca Grand Mbao. Macha Allah, yére yi bu rafetee yaa koy jaay, sañse bi bu rafetee yaa koy jaay. Samay dàll xam naa caméraman bi mënagu koo jël, waaye bu Valencia yi rafetee lool, sama waa ji yow la. Maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di xale yi ne ñëpp fëx nag ñëw ci yow. Lu raar lu am classe ci tubaabe yow yaa koy jaay. Ci maa ngi lay nuyu ànd Demba ak Bokar, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi doon teewlu sama waxtaan wi ak Ami Collé. Maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal tuuti mi nga xam ne moo nekk ci régie bi, di nuyu également madame Ndiaye bu baax a baax, nga xamante ni kooku moom kon ni ko Ami waxee rek, ku mu wéetal nga defee ni moom la gën a bëgg, mooy bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Serigne Fallou laa ko tuddee. Kon nag di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkaloon kër gi, di wax jërëjëf, beneen waxtaan ak beneen invité. Merci beaucoup.